Déclaration comme ni ko ay moromam defee. Gis nañu ko la fois passée ci manifestation bi nga xamante ne ni amoon na foofu ca Sacré-Cœur, moom it mu ñëw. Mu ngi noonu, El Malick Ndiaye moo ngi noonu, gis nga ko, mooy tàllal loxo ñi nga xam ne ñoom ñooy.
Journalistes yi ñi nekkee ci ginnaaw, s'il vous plaît, rejoindre leen nit ñi fii, bu ko defee organisation bi mën a
Gis ngeen ko noonu, mu nekk loo xamante ne lu am solo la ci bés bu ni mel ak tam situation bi nga xamante ne Sénégal nekk na ko. Voilà, mu ngi noonu, El Malick Ndiaye la ñuy déglu mu taataan ay kàddoom te jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy les
Mbokk yi, ziar naa leen bu baax a baax, di leen indil nuyu suñu président Ousmane Sonko, teg ci di leen indil suñu nuyoo candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mbokk yi, ku gis lii dina xam ne ñun pare nañu pour dem élection, ndax askan wi mooy tax. Mbokk yi, lii ku ko gis xam ne sénégalais yi pare nañu pour dem élection tànn seen mbër. Ñun dañu pare bu yàgg, comme ni ñu ko yàgg a waxee, parce que xam nañu ni Sénégal décidé na changer système bi une bonne fois pour toutes. Loolu moo waral ngeen di gis ñuy génn saako yi, ñu leen di xëccaat, ñuy génn saako yi. Dafa am loo xam ne nag bëggoon naa ko wax. Askan wi bu ñu booloowee di xeex benn mbir, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujjeeg politique yi dañu war a booloo noonu, ndax askan wi waru ñoo gën a gore. Waaye lii dëgg bay dëgg mooy su Macky Sall sañee def yenn yi, daa fekk ne day am ñiy jéem a faagaagalante seen biir. Gis ngeen démb li xew, lu mat ñetti élément de l'opposition jéem nañu jël mbir mi teg ko ci kaw dond Ousmane Sonko. Lenn rek la ñuy bañ mooy bu ñu sañoon Ousmane Sonko day dee ci kaso bi. Waaye nag ils vont souffrir. Candidat va les laminer. Bassirou Diomaye Faye mooy seen moroom te dina leen duma. Kon nañu bàyyi président Ousmane Sonko tranquille. Li leen metti mooy président Ousmane Sonko bu nekkul président mooy tànn kii doon président. Loolu la Yàlla dogal. Jërë ngeen jëf.
Ayca, mu ngi noonu comme moom itam li nga xamante ne ni moom la fi wax, moom la fi ñi fi jaar ñëpp wax, mooy
dama leen di ñaan rek ngeen
le président de la République organiser ay élections te libéré ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaso bi. Dañu bëgg ay élections avant ñuy dem le 2 bi nga xam ne moom mooy mandat le président de la République. Loolu nag la ñëpp di réclamer et puis moom itam ci loolu la accentué wu ba nga xamante ne dafa mel ni confirmation la maire de Thiès moom moo war a ñëw moom itamit def déclaration, maanaam wax li nga xamee ni moom moo leen fi tax a ñëw tey, muy benn marche pacifique boo xam ne amul xeex, amul xulo, amul xaañante. Donc loolu moom moo leen fi dajale tey pour nag wax dëgg fa Yàlla wax li leen metti, wax itam li nga xamee ni constitution Sénégal actuelle bi, les constitutions. En plus li nga xam ne moom la ñu gën a nemmeeku mooy que ni rek datu le 2 bi nga xam ne moom le président proposé comme élection, muy le 2 juin, neexul que ni war nañu mën a dem élection balaa le 2 juin boobu mën na nekk. Looloo waral nag coow li bari. Alors ñu bàyyi ki nga xamante ne moom mooy le maire de Thiès, moom itam def déclaration am.
Le sort d'un pays est trop important pour dépendre simplement de la volonté d'un individu. Le sort d'un pays dépend de son peuple.
Mais pas simplement de la volonté d'un individu, du désir d'un individu. Le Sénégal, ay loi moo ko tënk, constitution moo ko tënk, waaye du bëgg-bëgg benn doomu aadama. Ku ko neex mu daal di tëj, ku ko neex mu daal di tijji, ku ko neex mu daal di grâce, ku ko neex mu daal di amnistie, ku ko ñi nañ la delloo si ci, ku ko neex mu ni nañ la exiler, ku ko neex mu ni na nga ñibbisi. Loolu du dëkk. Dëkk ay institution ñoo ko tënk. Institution yooyu ñoo ëpp doole Macky Sall, institution yooyu moo ëpp doole président de la République, ndax président de la République doole mi ngi ko tiire ci institution yi, président de la République doole mi ngi ko tiire ci peuple bi. Wolof yi nag nee nañu nit ku nekk war ngaa moytu nga mujje puso bi, puso bi da réer. Loolu mooy lan? Macky Sall avant lui Sénégal amoon na. Macky Sall avant lui démocratie amoon na. Fal nañ fi président bu ne mu aye daal di fégal. Comme Macky Sall biñ koy jox réew mi, dañ ko joxoon un pays intact dans la stabilité. Ngalawaay, Macky Sall amul droit mu détruire nos institutions. Macky Sall mu installer le chaos au Macky Sall amul le droit mu jëfi la violence au Sénégal. Institution, démocratie bi ñu ko dénkoon, république bi ñu ko dénkoon, kuy mbokkam, képp ku koy xelal, képp ku ko jige, war nga ñu jàppale ba suñu démocratie boobu, ba suñu institution yooyu, ba suñu république boobu, mu daal di koy préserver au nom de l'intérêt de notre peuple. Merci beaucoup.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Donc ñuy woo Khoureychi Thiam mu daal di dikk jël parole bi. En attendant, Fadilou Keita se prépare. Su Fadilou Keita noppee, Soda Mariem laaj yoon daal di jël kàddu gi.
Mu ngi noonu, Fadilou Keita moom la ñuy jox li nga xam ne moom mooy kaddu gi. Alors moom itamit xamee nañ ko bu baax a baax ci combat bi nga xam ne moom la nekk depuis très longtemps, mu ngi ci combat bu mel nii.